N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكبر. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد
Voilà, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Li ngeen xam ne moom la ñuy gis actuellement mooy ab bâtiment bu effondré, daanu, ay nit ñàkk ci seen bakkan ci biir li nga xamante ne moom moo am fii. Mu nekk loo xamante ne nag lu metti la ci gis-gis. Wax dëgg neex fa Yàlla, ñi fi ñàkk seen bakkan, ñu di leen ñaanal Yàlla mu yërëm leen te jéggal leen. Nekk na nag loo xamante ni lu méttee métti la. Bâtiment bi ñu ngi ñuy xamal ni R+2 la woon. Nag ñi fi nekkoon toll nañ ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo fi ñàkk seen bakkan. Ci li ñu jotagum ci information mooy que juróomi nit yoo xam ne ñu ngi woon fi bi jéye ji am fii la leen fekk. Nekk na loo xamante ne lu métti la.
مكي ويا مأمون حبي ومركزي.
Métti la di ngeen gis nag nit ñi
فما في سوى هذه البرية أتمع.
ci am ay commentaires yoo xamante ni ñu ngi koy wax.
أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى، فصلني بحبل لا يرى
Mi ngi fees dell. Mi ngi fees dell. Ndax nit ñi ñëw nañu ba ñu yëgee rek tiis bi nga xamante ni moom moo am fi wàcc ci kaw ay nit ba ñu jaare fa ñoom itamit ñàkk seen bakkan.
إله إلا الله، لا إله إلا
Nekk na loo xam ne nag lu métti la. Ku xool bâtiment bi Rëy gi nga xamante ne terrain bi rëy na ko ak chantier bi, gis garaawaay bi, xeer yi nga xamante ni moom moo fi nekk ni, da ngay xam ni métti na, métti na lool. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu yërëm leen te jéggal leen seen ay bàkkaar, xaare leen ca àjjana yi gën a kawe, seen njaboot gi ñu fi ba, moo xam seen i ay wayjur la wala seen i jabar wala seen i ay doom. Ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom it tamit mu defal leen xolu muñ, ndax lii wax dëgg neex fa Yàlla métti na.
Daanoo man après nee naa leen moom clôture bii nii, fii ngeen gas nii waroo leen ko gas, parce que clôture yi fii nii fondation bi guddul quoi. Boo leen ko ronoo rek day daanu. Après ñu ne non, dañ koy zinc, ñu zinc nañ ko ba pare. Mais man après keroog ñëw naa fi, ma ne leen lii loo leen ko bëgg a def souterrain lan ngeen ko bëgg a def souterrain wala ñun non dañ ko bëgg a tabax ñoom wër ko ba pare doogee daane kër gi quoi, ay modification la. Man leen nag bu ma sañoon nag da ngeen di raser li ngeen di raser ba pare ngeen doog koy gas, parce que fii nappe d'eau la. Dee yi matut 1 mètre 50. Dee yi profondeur bi matut 1 mètre 50, parce que si peut être ñun noo ko tabax. Dee yi bu nekkee carré bi moom moo nekk 1 mètre 50. Dee yi dafa taaju rek ba pare dañ ko raser quoi. Si yaa ngi comprendre, fondation bi guddul. Fii nawet bi instant bii nii wóoru, bàyyi leen noonu, bàyyi leen ko nii ba ngeen raser bâtiment bi. Sinon bu ndox bi, bu nappe bi yëngatoo rek, bâtiment bi c'est pas sûr, wóoru quoi. Ñun ma amul problème, mais man fii laa doon génn à chaque fois, léegi-léeg ma ñëw si ñoom naan ataay génnaat quoi.
Dafa am ñu fi doon fanaan di fi yeewoo.
Waaw, mooy maçon yi, c'est les ouvriers. Ouvriers yi fi doon fanaan di fi yeewoo. Amoon nañ fi gardien ku fi nekk goon ak ñoom, seen grand la, moom moo fi daan nekk ñoom buñ souvent buñ voyagé, le grand bi moo fi daan nekk, nekk gardien bi. Mais à part ça moom ouvrier yi fi lañ luyee woon, ñoom fi lañ nekkoon, fi la ñuy fanaan, fi la ñuy yeewoo.
Kon su ma déggee sa kàddu, ouvrier yi ñoo am seen bakkan moo rot ci.
Waaw, parce que man waa affaire bi fekk ma fi, léegi laa ñëw tey, toute la journée nekkuma fi woon, mais dama ñëw taxaw si oto bi, wàcc si oto bi rek daanu ëpp, kon kër gi daanu. Bu ma ñëwee laaj ñu ne ma juróomi nit noo si dee. Mais man ba léegi mënu ma la wax ñi noo si dee parce que maa ngi doogee ñëw. Mais xam naa ne bu nekkee ni juróomi nit ñoo si dee, c'est sûr ñoom lay doon, ouvrier yi lay doon, parce que ñoom rek ñoo fi daan nekk. Man maa leen daan rax léegi-léegi fa lay fii lay nekk si kaw taxaw woo ma, sama place moo nekk ne na ma ataaye, ma ñëw jël kaas naan génnaat. Waaw, samay gars yi nag xam naa leen bu baax, ñoom noo yoroon en même temps ci kër gële, kër jaawo ñoo ko doon raax aussi. Waaw, parce que ñoom gaale bi leen teewoon ak kër gële na leen fii la ñuy va et vient diggante bi ak diggante bi.
Mais bi nga ñëwee nga, comme ni nga ko waxee la, bi nga wàccee gis nga ne ëpp kër gi daanu na, kon xalaatoon nga ne kër gi daanu?
Man xalaat noo laa loolu, man xalaat naa loolu ba miir bi daanu, ban ko ronoo ak tracteur bi gas ko, miir bi daanu. Man ñëw naa fi na leen lii bu leen ko gas wër.
Ah, miir bi njëkk a daanu.
Miir bi, clôture bi nii, devanture bi moo njëkk a daanu. Fekk boobu danoo dugaloon gradeur, gradeur bi de gas si kanam pour ñoom ñu mën a implanter si kanam. Ban ko gasee, gradeur bi gasee ba génn a dem, ay 2 heures du matin si la miir bi daanu. Ma ñëw ma ne leen hey, fii bu leen fi gas dala di ko ronu, loo leen di war a def daaneel leen ko. Man fii laa nekkoon Cyprès, ancien laa si Cyprès, ñun noo tabax Cyprès. Man dama fi defoon accident fii. Loolu moo ma bàyyi loo maçonnerie. Man dama fi yoroon ay lot, man je suis la agence de Cyprès. Dama fi liggéey quoi, xam nga ma la wax. Voilà, xam naa Cyprès, xam naa bâtiment yi comment on le construit, xam naa bu baax. Li fi nekk yëpp xam naa ko, man fi laa nekkoon, agence laa woon si Cyprès.
Kon su ma déggee sa kàddu, fondement bi moom la ñoom lu ñu naroon teg affaire bi moom la attanu.
Non, ñoom jotul, du question dañ doon def fondation. Modification lañ doon def, maanaam bâtiment bi dañ ko waroon yokk ñoom ay logement, dañ si waroon yokk ay logement. Mais si biir logement yooyu ñoom dañ doon gas di wër bâtiment bi di génnee ay yeneen implantation. Mais si biir gas boobu nu doon wër, parce que rez-de-chaussée bâtiment bi, boo xoolee bâtiment bi yëpp rez-de-chaussée rek la. Rez-de-chaussée bi amul benn mur, lépp ay poteau rek la noo ko téye. Souvent boo leen duggee si bâtiment yi da ngeen ko gis, si suuf yëpp vide la. Toilette moo si nekk ak benn waañ, jeex. Mais li si des yëpp vide la, loolu mooy rez-de-chaussée bi, ay poteau rek noo ko téye. Léegi instant yi ñoom ñu ngi koy wër noonu di ko gas, di ko wër, di ko implanter beneen fondation. Laan leen non non, bu leen ko def nii, lii bu ma sañoon doo leen ko def nii, da ngeen di raser li ngeen war a toj, ngeen toj ko ba pare ngeen renforcer ko ak poteau yi, ba pare ngeen yëkkati. Sinon boo leen ko gasee, boo leen ko ronoo, bâtiment bi nawet la nekk, mën na yëngu. Ñëw naa fi naan kaas wax leen, ñu jox ma léewal, man leen wóoru lii wóoru. Gis ngeen miir bi keroog ba ngeen ko ronoo dafa daanu. Lii boo leen ko continuer ronu nii, bâtiment bi nii nawet bi ñëwee nii bu buujee dee si presque lépp ban la, ndox la, man xam naa voilà. Te dee yi dañ koo taaj rek. Dee yi amul à profondeur de 2 mètres ni 3 mètres. Dee yi bu matee 50, 60 si la yem. Waaw, mais nag dee yi mag la quand même. Parce que 50, 60 boobu moo taxoon gars yi def ko dee yi ngande. Mu nekk 1 mètre 50, am dee yoo xam ne nekk 2 mètres. Mais.
Dafay taaju ngand quoi, dañ koy coffrer pour.
Kon ñoom dañ ko liggéey de telle sorte que ni foofu mu yam fa la war a mën a yam, kenn du ci yokkaat dara.
Bon, ñoom jotuñu liggéey gum.
Non, si presque niñ ko liggéeyee woon ci bâtiment yi noonu mu toll, kenn war ci woon yokkaat dara.
Non, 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 parce que liggéey bi si suuf moom noonu rek lañ ko mën a liggéey. Fondation bi noonu rek lañ ko mën a liggéey. Man j'avais fii 10 logements yoo xam ne ba ma jógee Bambilor Comico ñëw fii, ñu jox ma 10 bâtiments. Liggéey naa ba des deux yi, si laa def accident, si après si laa bàyyi.
Macha Allah.
Dindi sama contrat quoi, xam nga moo tax. Bàyyi quoi, si laa continuer sama atelier pavé di liggéey. Mais quand même, de telle sorte nu ñu ko liggéey baax na, mais place bi mu nekk moo nekk place su nappe d'eau.
Waaw, ndox bi dafay jaar.
Voilà, ndox bi daf fiy jaar fii, ndox bi daf fiy taa, maanaam fii place su déeg la woon. Marigot la woon quoi, dañ koo sëkk rek. Léegi nag si kaw loolu nag, bu tawee nag, bâtiment yi yëpp instant yi nii bu ñu tawee, bu amee lu leen gas ronu leen si suuf rek.
Day sol.
Jërëjëf.
Te boo xoolee bâtiment bi dañ ko entouré gas ko quoi. Entourement boobu nu ko gas nag, nu ko entouré gas ko. Moom moo tax nag léegi xam naa ndox boobu nekk si biir fondation boobu noonu. Moom moo ko gën a influencé, su ko defee day daanu.
Macha Allah.
En fait pas day daanu. Parce que man dama wàcc si oto bi rek daanu, bâtiment bi daanu. Parce que man loolu bett ma. Parce que ñoom toog naa presque une semaine dugguma fi. Ñoo may indil kaas. Mais dama fi dugg benn jour na leen: ah yéen kon yéen a ngi sori de. Mais seen fondation bi wóorul de. Est-ce que doo leen ko xool noo leen tojee yenn côté yi, ngeen renforcer ko ba ngeen collé ñaari bâtiment yi pour mu mën a ñu ne non, dañ bëgg génne fondation bi après.
لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا، فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنف السلام يدفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم أرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Mën a wane Li leen mën a xamal daal ci li ñu wan, ci li ñu wax mooy nii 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 tembe tembe ci waxtu bi may wax ak yéen, am na keneen koo xam ne des na ci biir, mu ngi ci biir. Gars yi dugg nañ, ñu jéem a xool yan solution la ñuy def ngir mën koo génne moom itam. Am na ku ma laaj sànq, nee na ma bu mu xoolee ba ci biir, ñàkkul ni am na ñeneen ñu des ci biir, ndax tam am na ñu mbooloo mu fi nekkoon doon fi daan seen doole. Ci liñ mën a jàpp daal mooy du woon barab boo xam ne dañ fay dëkk, waaye ay ouvrier ñoo fi nekkoon, maanaam ñu doon liggéey, doon daan seen doole. Ñoo wax léegi nag du lu ñuy mën a dem ba foofu, ndax image yi day xaw a sensible trop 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 trop. Du loolu doo xamante ni ko mën a dina jël nañ ko ñu bàyyi ko fi nga xam ne étage bi daanu, ñoo taxaw kenn koo xamante ni moom ci la doon liggéey si ñu naan tur bi naka la? Yow fi nga doon liggéey bâtiment bi daal?
Waaw, ci laa doon liggéey kay. Ci laa fanaan sax, waaye xëy na Yàllaa ma ci boole woon.
Ci bâtiment bi daal ni nga fanaan?
Moo tax bokk ma ci, waaye man damaa xëyoon ndekki ci génn, avant maa ñëwaat laa fekk bâtiment bi daanu seen kaw.
Yow bi nga xëyee dem ndékki ci la bâtiment bi daal?
Waaw, maa am na sama benn boy bu.
Moom àndoon ba ci ndékkukaay bi fee. Ñu ndékki, ñu ñëwaat. Mu ñëwaat ci chantier bi. Waaye man après damaa demaat fële jënd ci kaasu café. Mais ba ma jënd jee café gi bay dëpp, ba ma ñëwee ba fii laa dégg bâtiment bi ñëw. Waaw, mais ñoom nag jotuñ génn. Sapeur yi nag def nañ seen liggéey rek. Waaye man moom am na lu ma fi gis loo xam ne nii ñoom bàyyi nañ ko.
Muy la?
Muy bopp. Du yoon.
Kon li doon wax léegi naan am na keneen kenn ku fi des, bopp la, benn bopp la bu ñu fi bàyyi.
Waaw, man maa ko gis sama bët. Léegi léegi la ko grand bi génnee, def ko ci saak bi, def ko fee. Waaw. Te ñooñu noonu ñëpp, te bopp boobu noonu man leer na ma si ci gaay la bokk. Waaw, dama cee xàmme woon nag kan la. Waaw, mais ñoom ñëpp xam naa leen bu baax.
Tey boo ma doon ñëwal ci ñi nga xam ne ñoom nga fi nekk ndoo wala ñu yan genre nit la?
Ñooñu, ah, ñooñu moom ñu baax lañ de. Waaw, ñu baax lañ moom. Moom loolu laa leen xamal noonu moom. Wax dëgg fa neex Yàlla.
Bi comme ni nga ko waxee, nga fanaan fi, xëy dem ndékki ji, bi nga tollee fee, ñëw ba jub bâtiment bi, bâtiment bi daanu, nga xam ne ci nga nekkoon, Yàlla def nga génn, lan nga yëg?
Waaw, damaa sant suñu borom rek, nga xam ne fii nii moom loo ndar la bokk rek doo ci bokk. Waaw, mais ci loo ndar a bokk nag da ciy bokk. Xëy na moom muccoon na, mais xamul lu ko ci dugalaat. Mu ñëwaat. Ma ne xaw ma, ma ne lu ma fi génne yóbbuwaat ma.
Ak ki nga àndaloon moom génnoon na, waaye dafa ñëwaat.
Waaw, dafa ñëwaat.
Ci ñi ñàkk seen bakkan ci la bokk.
Ci la bokk.
Tey boobu doon ñëwoon, est-ce que xam nga leen tey ñi nga xam ne ñàkk na seen bakkan, xam nga leen bu baax?
Bu baax. Xaasum la. Ku ñuy wax Xaasum. Ak Père Cissé. Ak Laay. Ak Aliou. Waaw, ñooñ la.
Muy ñeent, ñu wax, damaa dégg ñu ne juróom la.
Muy ñeent ak kan sax? Waaw, ñooñu la.
Ñeent ñi nga jàpp.
Waaw, ak benn manœuvre bi, kooku jàpp ma turam, mais moom it dee na. Kooku laa njëkk a gis ci ku dee. Te kooku tànkam bi moo doon feeñ. Babacar moom kooku deewul. Kooku
Am na ci ñu nga xam ne mucc na.
Waaw, kooku kenn la rek. Kooku moo ñu doon woo téléphone di ñu wax côté bu mu nekkee.
Moom moo leen doon woo di leen wax wet gi mu nekk.
Waaw.
Anam moom?
Kooku gars yi yóbbu nañ ko. Waaw.
Ñaata nit ñoo newoon ci bâtiment bi?
Bâtiment bi.
Jàpp nga ko?
Bëri na kay, ndax am na ñoo xam ne nii dañoo daw génn. Ñooñu tamit, waaw, rëcc nañ. Xëy na Yàllaa leen ko boole woon.
Bâtiment bi yéen fi ngeen dëkkoon wala da ngeen fi doon liggéey rek?
Non, ñun dañ fi doon liggéey, mais fi lañ logé woon.
Ci bâtiment bi ngeen logé woon?
Waaw, mais bâtiment bi dañ ko doon wàqiwaat.
Mais wàqi bi ngeen wàqi bâtiment bi, est-ce que taxul ba bâtiment bi amul woon dëgër laay pour mën a tenir?
Non, loolu la. Yow soo bëggee yow beneen bâtiment ñëw tege, faaw nga daane bâtiment bi, faxas ko ba mu set. Dindi lépp.
Rasé ko.
Tracé waat.
Ah, da ngeen a bëggoon teg beneen bâtiment te bii daanu na.
Waaw.
Mais lan moo tax proposé woon leen loolu propriétaire?
Ankay, wax nañ ko de.
Wax ngeen ko.
Waaw, ñun ñu fay liggéey, ñun wax nañ ko.
Moom lu mu leen tontu?
Waaw, mais ñoom ñu jiite woon, ñoom ñoo nangu woon def loolu. Waaw, te xëy na nag am na si ñoo xam ne nii nanguwuñu woon, mais tamit tey tamit bâtiment bi yóbbaale na leen.
Yóbbaale na leen.
Ñun bàyyi nañu fi. Waaw.
Waaw, kay, demal ma nga xool. Waaw, demal. Waaw, léegi gis nga noonu, image bi mooy bopp bi ñu ne moom la ñu génnee noonu, moom la ko takk der yi di woo pour mu identifier, xool ndax xàmmee na ko. Dañuy bàyyi mu dem xool ba xam xàmmee na ko. Bu ñu noppee, xam naa du ñàkk ñu ñëwaat pour wax leen xàmmee, ndax li ñu wax léegi am na ci bopp bu ñu génne. Day dem pour mën a identifier nag moom li mu wax, loo xam ne Yàlla tudd ko rek, ndax moom fi la fanaan. Bi mu xëyee dem ndékki ji bay toog, xaaral ma dem naani café. Bi mu naanee café bay jël na saak bi ànd ak moom, saak boobu kenn ci la bopp bi nekk. Du ñu mën a jege nag ndax image yi day sensible trop, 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 trop. Mais daal li ñu ci mën a wax daal mooy moom ma ngay dem ngir identifier bopp bi nga xam ne génnee nañ ko foofu gannaaw 5 nit jëlee nañu ci noonu. Gis nga waa jaa ngi wax ak moom, kooku takk der la bokk. Day wax ak moom ngir mu mën a dëgërlu, ndax am na ci loo xam ne ko
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.